Auzu billahi min asheytaani irrajim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al makin ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu ak di leen baal, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala boole ñu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Serigne Touba. Mi am mbégte bu baax a baax ci dellusiwaat gënu dellusiwaat fii ci pàkk bu barkeel bi di Daaru Jenn Saalum, ñu gën koo xam ci Daaru Jenn Guinguinéo, bokk ci lenn ci barab yi nga xam ni maam Cheikh Issa Diène moo ko sancoon, daan fi liggéeyal Serigne Touba, ndax li mu fi daan liggéey moom la daan jël di yóbbu fa njaareem, lépp mu delloo woon ko ci liggéeyu Serigne Touba. Muy rootalaat ba waxtu yi mu fi génnee mu doon lu nekk ci loxoy Cheikh Abdou Salam Diène Ibnu maam Cheikh Issa Diène. Mu mel ni moom it da ko daal dellowaat ko ca doxalinu waajuram, yëkkatiwaat daara defaat ko fi, njaboot gi nekk fi di fi yëngutu. Te bu nu tuddee njaboot gi sunu xel dina dem ci kii nu feggool muy sunu mag di Serigne Sidi, nga xam ne moom moo fi nekk ci njabootu sëriñ bi di taawu sëriñ bi. Bu ko defee loolu mooy sababu liggéey bi comme neen ko woote woon te ngeen ko doon dégg rek, muy barab bii muy Daaru Jenn. Kon neen ko doon waxee ci la nekk ni di barab bi nga xam ni fi la sëriñ bi del donga yi ñuy bay. Li ñuy bay nag, comme ni mu ko waxee woon ci vidéo yi rek, mooy moom la ñuy jël di ko dellowaat ci daara ji, moom la daara ji donga yi di dunde. Waaye ku nekk ku xam sëriñ Abdou Salam Diène xam daara Mboro la fa nekk ëpp na 100 donga, lan leen di dundale itam ci barab bi lañ koy bayee di ko fa yóbbu. Kon barab la bu am solo, barab la bu taw feexe ci neen ko waxee ci tàmbali ci taarix. Xam naa dinañ gën a jox sëriñ Sidi mu gën di leeral. Waaye Yàlla dogal nin ko daa baaxoo waxee mooy bu waxtu bi masaana jot rek, donga yi nekk fii dañuy jël donga yi nga xam ne ñoo nekk Mboro ñu ñëw ànd ko ak ñoom, liggéey bi am fi ay fan ba mu jeex. Waaye Yàlla dogal daaw bi nu ci diisoog sëriñ bi moo xam le ni warees na ko mën a yaatal, ndax lam ci wax mooy lépp loo xam ne Sëriñ Saliou ci moom la daan roy, lu mu daan def la rek. Kon loolu moom luñ ko mën a def, ndax bin kii dani lépp loo xam ne mag ñi newoon nañ fi te nu mën a tegtalu ci ñoom ci lu baax, képp ku yëngutu lu mel ne ci la ñuy yëngutu mën nga cee tegtal. Lépp loo cay dox nag, bu fekkee natt nañ ko bokk mu dëppoowut ak lan daan doxee, buñ ko defee, buñ ko doxee. Ginnaaw nag lu Serigne Saliou daan doxee la sëriñ si fi nekkoon yëpp di ko doxee, kon lu rafet la lu mën di doxee la te lu mën di tàggatoo ngir ñaar muy tuut tànk yi ñëw di fi am ab diir di taxawlu lu mu mën a gën a mën a gaawe ban delluwaat ci seen liggéey dina ci baax. Waaye taalibe yi tamit di fi daje di ñaq ngir liggéeyal Serigne Touba, ngir liggéeyal alxuraan, dina am lu muy defaat ci ñoom, daane donte génn bëccëg la sax. Kon loolu lu am solo la. Ba ren jii biñ ko wootee jox nañu ndigalal ñu wax ba nit ñi dégg ñu, waaye yemu ci keroog bi muy jóg bi mu nu laajee fii ci nit ñi toll, dañuy léegi lu tax nit ñi gën cee mën a am pëste rek, dinaa yëkkati sama kàddu, dinaa dem teew ca barab ba bañ xam ne lu ma ñor la, ndax mbir la moo xam ne dina jàppandal liggéey bi, waaye nit ñi dinañ ci mën a jariñ. Keroog loolu la wax daane surtout bi ñu waxee tax tool bi nii mu toll xëy na ci dégg dem sëriñ si mii doon nañu ko junj di wax ni tool bi lu yaatu la, waaye xam naa mbokk yi ak ñàkk xam bay xaw nañ ko waxee. Bi nu ñëwee sëriñ bi ñu ko koy wax dañuy donte dañ koy góob lépp jeex ci bis bi ak lu mu gaaw gaaw ba mu tee mbooloo mi dem ngir ñu mën faa dem mën faa liggéey. Kon loolu lu am solo la. Kon li leen doon amal daal mi ngi nii, ñu ngi ci tey muy 20 fan ci weeru octobre di 2024, ñëw fi ngir liggéey bi, liggéey sëriñ bi ñu defe ko ni ko waxee. Ñu ngi sant nit ñi bu baax nag, day mel ni daa mel ni ni ñu woote woon ñëw na Touba. Sëriñ Cheikh Ndiaye ni ko waxee ñëw na, xam naa dégg ko gis ci ay kàddu. Naka noonu itam jenn la gan sëriñ Cheikh Dieng ñëw na ak ñi mu àndal, ba ci waa Guy Meew Saloum ñoom ñëpp ñëw na, ba Tiwaawoon sëriñ Cheikh Ndiaye, sëriñ Ndeene Ndande Fall, ñoom gis nañ seen taxawaay diggante bi ni mu sore, muy sëriñ Abdou Salam Niang ak sëriñ Xaadim Touré ñun àndal ñëpp. Kon day mel ni woote bi daal nit ñi dégg nañ ko te wuyu si nañ ko. Ñu ko waxee woon tamit maanaam yëkkati nañ ñu mënta ñëw, yëkkati nañ seen ñax, am na ñu ñëw yëkkati seen ñax def ko ci. Kon loolu lu rafet la. Waaye ngir tënk rek dañuy def noonu lay taal jotaay bi, dañuy jox sëriñ Sidi comme ni ñu ko waxoon, nga xam ne mooy taawub sëriñ bi nekk fii ci liggéey bi ànd ko gone yi ak waa dëkk bi yëpp. Bu ko defee mu yëg ci ay kàddu gën a leeral, gën a soññ mbooloo mi. Kon sëriñ Sidi, ginnaaw ba la nuyoo, bismillah.
Auzu billahi samiil alim min sharri shaytaani rajim, wala udwaana illa ala zalimin. Waaw, ñu ngi lay nuyu sëñ Abdou Khadir, di yëkkati sunuy kàddu rek di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo teew ci barab bi nga xam ne ci lañ woote woon ngir ñu jàppale ñu ci liggéey bi muy wàllum ngóob. Comme ni nga ko waxee rek, ma wax ji matale na, jubluwaay bi moom ni nga ko waxee leer na, ndax lépp ci lislaam lay tàmbaliwaat, ci lay delluwaat, ndax gone yi nga xam ne ñoom lañ fi yor ñi di ko liggéey.
Dañ leen di tërbiyee ci lislaam. Mooy gone dañ koy war a jàngal liggéey ngir bu màggee mën a yor boppam, du wéeru ju moroomam. Jàngal ko moo xam ni muy jaamoo Yàlla, ba bu màggee xam ni muy jaamoo Yàlla. Ñooña nag buñ liggéeyee, liggéey day egg foo xam ne buñ fa tollee, li ñeent nit mën a def wala juróomi nit, day am foo xam ne bu fa ab liggéey àggee, mbooloo ñoo koy mën a def. Loolu moo tax ñi ko bay, buñ la wanoon nombre bi nga xam ne ñoom ñoo bay tool bi, da ngay jàpp ne loolu warta mën a nekk. Waaye buñ leen ko bëggoon a góobloo, mën nañ fee am ay weer duñ ko góob. Kon moo taxoon ñu woote ci ngir ñu ñëw jàppale ñu ci. Ca ay fànn yu bari nag bokk na ci li tax ñu woote ko ci, ndax barab bi ku ko xam, xam cosaanam, mooy boo mënta liggéey sax nga ñëw taxaw fi rek, maanaam njariñ la ci rëy ngi ci, ndax dafa bokk ci barabi Serigne Touba yi. Ndax pàkkum njaareem bi, secret bi ci suñ borom defoon ba nga xam ne xam gi mu xamoon ne dañ fay def juma, tax mu am nu mu ko defoon ba ñi nga xam ne ñoo yore woon loola meloon ne lu ko gaafal, nga xam ne ku fa dugg sax da ngay am jafe-jafe, ba dañ ko daan wër, kenn du fa ñemee dugg sax di fa taxan, ngir suñ borom di ko fekk, ngir ñu bañ faa def lenn lu naqar Yàlla, ngir waajal ko jumaa jafe war a nekk. Barab bii tamit noonu la meloon. Amul benn buur ci buur yi ngay dégg ci Sénégal boo xam ne mos na fay installé di fi liggéeyloo ay nit di leen toroxal. Buur sax mosu fee ñemee jaar. Dañuy wax ne buur bi bu mos a jaar jàll sax da ngay folliku. Dañ ko daan wër. Nga xam ni bi mu ko joxee liggéey bu jumaa ji la ko wax ni ko boo demee ci xawli penku ngir ngi new, am na suuf su fa nekk soo xam ne mosee su faa toroxal ay gor. Boo demee nga lijjanti ko, dafa liggéey li ngay defare jumaa ji. Bi mu ñëwee, ki mu fi fekkoon nga xam ne moo ko yilif, bi ko sëñ Isaa waxee, daa mel ni tëyu ko sax, daa jóg rek daa di yónnee fas, dagg lépp jox ko. Mu ne fi indi fi ay daaraam di fi liggéeyee li nga xam ne moom lay liggéey ci jumaa ji. Wax nañ ne daan def bu nawetee, bu mu liggéeyee li mu liggéey ba noppi, buñ ko noppee da koy denc. Su ko defee bu nooree ba nga xam ne taalibe yi ak seex yi dinañ am xaalis buñ mën di joxe, loola ñuy joxe moom lay liggéeyee ci te noor ba. Bu demee ba nawet ñëw nga xam nit ñi dañuy liggéey duñ mën a am luñ joxe, mu dem génne lam liggéeyoon daaw denc ko. Loolu lay nawetoo liggéeyee. Bu ko defee bu noppee lim nawetaan mu dencaat ko, nga xam ne liggéey bi tax moo loolu moo taxoon taxawul woon. Kon fii barab la boo xam ne képp ku fi nekk, ku fi ñëw rek di liggéey, suñ borom mën naa jël sa liggéey boobee yéegal ko ci liggéeyu ña fi nekkoon di liggéey ñuy defar jumaay Njaaréem, suñ borom mën na laa yéegalal ci liggéey boobee. Waaw, buñ ko xoolee tamit ci Serigne Saliou mi ngi ci roy tamit ci woo nit ñi liggéey la loon ci Sëriñ Tuubaa, ci Xelkom yeeg yi mel noonu. Boo ñëwee liggéey li ngay ñaq, ñaq woowu tamit la nga xam ne moom nga doon ñaqee tamit, buñ noppee ay gono yu ndaw yu amagul bàkkaar ñoom lañ koy joxaat, ñu ciy dëgëral seenu yaram bay mën a nangu la nga xam ne moom lañ bëgg a def ci ñoom, mooy alxuraan ak akub yar, ndax dundu mënta ñàkk ci doomu aadama. Kon nag ki nga xamante si ni nii dafa dajale am mbooloo di leen defar, bëgg ñu mel ni suñ borom bëgg, bëgg ñu mel ni Sëriñ Tuubaa bëgg, la nga xamante si ni moom la gone yi di jëfandikoo bay tax ñu mën a am ak wér, mën a nekk ci jàmm, bañ mën a def ci ñoom la ñuy def, yow may liggéey loola di leen ko jox. Loola ñoom ka dajale dongo yooyee lu mu am ci tuyaaba di nga dugg ci biir tuyaaba joojee. Kon ay njariñ yu baree baree ngi ci yoo xamante si nii képp ku fi ñëw rek loo ci bëgg mën nga koo fas te am ci yaakaar. Waaw, kon nag mënoon nañ koo woote it nag nit ñi bañ a am jot duñ dikk, te su boobaat kenn du leen ci sikk ndax xam nañ jamono fi mu toll. Kon nag képp koo xamante si ne nii dagg nga ci sa yitte lu mu tuuti tuuti nga ñëw barkeelu fi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal tànk yi nga ñëwee woon ak yi ngay delloo yëpp, suñu borom defal la ko aw yiw, may la njaboot gu barkeel, suñu borom sukkandiku ci liggéey bi nga def ba Sëñ Tuubaa man cee sukkandiku ba nangul la sa taalibe. Ndax am murit moom lépp lu mu mën a am, bu amagul taalibe kuñ nangu rek li mu bëgg amagu ko, waaye su ko amee rek li mu bëggoon lépp am na ko. Xam nga ñoo wax ni bàmmeel moom saa yoo ci duggee, boo ci dugalaalee taalibe guñ nangu, loo manqué te du ca feeñ, waaye saa boo ci duggee dugalaale woo taalibe gu nangu, loo ci mën a dugalaale wet di nga soxlawaat dara. Kon ñu ngi ñaan képp ku fi teew ak ku amoon yéene teew te teewul ak ku ci def aw ñaqamit, suñu borom dogal suñ Tuubaa nangu suñu taalibe. Ndax ab taalibe li tax muy war di jëf, di war di fexe ràññi ko ci kanamu sëriñam, di bëgg gi mu bëgg ab sëriñam mu di ko wane ci ay cëram, Mooy ab taalibe, sëriñ bi lim bëgg a def ci moom mënu koo sukkandikoo ci moom sëñ bi bëgg gi mu ko bëgg, waaye mi ngi ko sukkandikoo ci bëgg gi ko taalibe bi bëgg ak li muy jëf, ci la mën a sukkandiku ba def ci moom li mu bëgg a def ci moom. Waaye moom sëñ bi bëgg gi mu bëgg taalibe bi mënu coo sukkandiku, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko bëggee def, suñ borom dane ko nag innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna llaaha yahdi man yashaa. Ndax booba kooka su yonent bi da koo bëggoon a dimbali ci moom bëgg gi mu ko bëgg moom, te kooku moom bëggut. Suñ borom ne ko nag loolu mënta nekk. Kon taalibe bi moom li muy jëf, bëgg gi mu bëgg sëriñ bi, feeñal gi mu koy feeñal ci ay jëf, loolu ci la sëñ mën a sukkandiku téye ci ba tax li mu bëgg a def ci moom mu def ko ci moom. Ndax ak njébbal moom, Sëñ Tuubaa nam ko waxee woon rek, ay wax la rek, soo ko waxee dégg nañ ko, waaye soo ko jëfee jàpp nañ ko. Lu mel nii nag daa bokk ci jëf ji nga xam ne ci la sëñ bi mën a sukkandiku ba mën ko jàpp, te bu ko jàppee rek nangul la ko, sa lépp daal di jag. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp daal, képp ku fi teew daal ak ku fi amoon yéene teew ak ku fi teewal ak ñaqam, ñu ngi ñaan suñ borom guddal saw fan, wéral say cër, ca lépp lu la suñ borom wërsëgale, suñ borom defal la ci barke. Ndax barke day lu am solo. Man benn borom xam-xam boo xam ne dafa def saa buy ñaan suñ borom barke la koy ñaan. Am ku ko wax ni ko yow mënoo ñaan suñ borom wërsëg rek. Mu ne ko wërsëg moom suñ borom da koo gàddu, da koo gàddul képp ku am bakkan, suñ borom moo la gàddul wërsëg. Comme suñ borom gàddul na ma ko nag, du ma ko ko ñaanati. Kon li ma koy ñaan mooy li may wërsëg mu defal ma ci barke. Daan ne ko barke daa bokk ci soldaari suñ borom yi nga xam ni fépp fu mu ko yebal, bu fa demee nga xam ne yebal nañ ko fa. Su ko yebalee ci alal da koy barkeel, su ko yebalee ci doom da koy baaxal, su ko yebalee ci aw yaram da koy wéral. Kon nag kenn ku nekk li nga am su laan la ci suñu borom defal barke. Barke Sëriñ Tuubaa, barke Sëriñ Saliou Mbacké, barke Cheikh Issa, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Jili ci kàddu yi am solo yi, ñu ne leeral yi am na solo lool ci loo xam ne xëy na bu ko mbokk yi teewlu dañ ko mën a xalawaat ci dëkk bi ci am solo bu mu am solo. Day mel ni barab yu barkeel yi moom ñu ngi ci ba léegi. Njort nañ ni na fa mag ñi daan sàkko ko fa dugg sàkko fa mën ko fa amee. Ilaa man atallaa bi qalbin salim rek moo ci am solo. Kon di sellal rek comme ni nga ko waxee. Kon li am solo mooy ñu gën koo bàyyi xel, gën cee góorgóorluwaat baax. Day mel ni sëriñ bi ñor gum ko ñor moo tax mu soññee ci, moo tax mu teew ci, te lépp ci ñaar yooyu lay delluwaat. Mbir la moo xam nit ki bu sellalee rek, bu ci jëfee war na cee mën a nangu. Kon daal liñ ci déggaate ndekete pàkk bi di Daaru Jenn, pàkk bu mat a bàyyi xel la, pàkk bu mat a gën a góorgóorluwaat la. Naka noonu tamit liggéey bi lu mat a bàyyi xel la. Kon yàlla na Yàlla gën a dëgëral itam ci kanam njaboot bi, comme ni ngeen ko koy taxawee, ngeen yàgg ko taxawee bu baax a baax. Bu ko defee tamit di ñaanal sëñ Abdou Salaam, suñu borom gën koo dëgëral bu baax, ñu ko bàyyi ci kanam njaboot bi. Ndax tey keroog bëri na ci ñoo xam ne man waxuma li ma déggee kàddu sëriñ bi, jotuma seetantal li mu ci wax. Ndigal joxe na ndigal jama ca dégg rek ci laa ci mën, bëri na ñuy wax loolu. Ndax dama wér ni maanaam du joxe ndigal ci lu dul nekk naka noonu. Kon te it baaxoo wu ñoo dégg mu koy def. Waaw, kon sëñ bi lépp lu mu joxe ndigal rek kon su ko yitteel la. Kon loolu daal mi ngi noonu, ñu gën cee bàyyi xel bu baax, gën cee soññi taalibe yi. Day mel ni comme ni ko mbokk yi waxee ci vidéo yi, ab tàmbali waaye ñu gën ko bàyyi xel, liggéey bi day gën di yaatu, di gën di jëm ci kanam. Lépp lu ci waay jëf daal, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, Yàlla na ko suñu borom nangu. Di jaajëfal mbooleem itam ni ñu ko doon waxee rek ci biir soññe bi, muy mbokki dongo yi nga xam ne jaaroon nañ ci daara ji dellusiwaat. Ndax baraana barab ku fa jaar ba noppi wan ko ginnaaw, waaye li ñuy wax ni teen bi moom boo ci jukkee ba noppi bañ a sàkk teen bi, defaraat baag bi ba bu keneen ñëwee mën cee jariñ, ba sa njaboot sax mën naa dem ba di ci jëriñ. Kon loolu am solo la, waaye lépp ñu xam ci di ñëwante sëriñ bi, ndax baraana nit ki nga yor ko ba noppi mu jóge ci yow, dootu fa bëgg a jaarati sax. Waaye bu demee ba nga yor ko ba mu jóge ci yow te loo woote mu ñëw, yarin war a rafetoon na. Kon gàcc ngaa daal ma sëriñ Abdou Salaam, yal na Yàlla gën a dëgëral bu baax. Sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax ci kàddu yi am na solo. Jaajëfal waa site internet muy Daara Ji TV mbooloo, seen taxawaay am na solo. Kon day duggaat ci li ma doon wax léegi rek, ñu nekk ci biir daara ji ci yëngu ba loolu juddoo ci, ñu jóge ci ba noppi continué waat di ko taxawal. Yal na Yàlla gën a dëgëral te barkeel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.